Bi. Donc son suppléant moom mooy ñëw. Te dina bëri itam yeneen situation yu mel noonu ñoo xam ne tey ñu ngi ci biir liste bi te dinañu démissionner ci seen ay postes.
Alors moom moo na ñëw si sunu point bu mujj, muy mbirum logement sociaux yi nga xam ni keroog Mamadou Abdoulaye Guissé teg nañ ko loxo samedi ci guddi. Bu ma juumulee, ñoom nu koy daal di toppee li nga xam nag moo di escroquerie ak association de malfaiteurs. Waaye tamit moom ci ay xibaar ñu ngi xamal ni naka tey jii jot nañ ko daal di placé en garde à vue. Arrestation wu Mamadou Abdoulaye Guissé aussi, yow ban lecture nga si am?
Waaw, loolu nag xam naa si tuuti quoi, parce que gisoon naa papier am, feuille am yooyu ñu doon remplir. Ñu dugal ko si biir dëkk bi, jox ko maire yi, naan leen ay pour logements sociaux la, di dajale nit ñi seen ay 5500. Sànq rek maa ngi def calcul, parce que moom kawam li si critique mooy waa ji maanaam plus de 500 plaintes am na ko.
Exactement.
500 plaintes yoo xam ne dafa fekk si ya fa newoon. Ci ay nit yoo xam ne daf leen a gëmloo ne wéy dafa am ay terrain wala logements sociaux yoo xam ne dañ koy joxe. Te man ma xam si dara, ma xam koo xamante ne dafa yor feuille yi, ndeysaan, jàpp na ne rek li xéwal la, ku mu gis, ku mu xalaat ne mën na mu mairie war nga am kër, mu dem yóbbu la ne am bindul, mën na am nga am ci chance ak yu demee noonu. Mais man bi ma xoolee la feuille, gis ni mu mel, je me suis dit lii c'est pas du sérieux. D'ailleurs dugg naa même def des recherches sur ça, xool, vérifier, xool, mais li ma xool xam naa lii c'est pas du sérieux. Parce que ñu ne xaw ma cité Omar te xaw ma, et puis nga gis feuille fi ngay inscrire, tu vois ñu def ci benn photo Macky Sall, def ci avec Macky Sall. Ma ne mais lii nduruma lu sérieux. Et d'ailleurs dama mosoon interpeller nit kooku di ko wax ne maire la. Ne ko lii ngeen dugg nii sérieux wul, te kii dañ leen di nax nangam ak nangam. Mais bëri na ñoo xam ne tey elles sont victimes de ça. Imagine yow 500 yooyu noonu rek, 500 yooyu kase, maanaam plainte yi. Waxuñu ñi dóor ñëpp de. Ñi plainte kase suñu dajale woon seen 5500 yi. Mais ça te fait déjà 2 750 000.
Am na ñoo xam ne 5500 ñuy joxe pour adhérer, am ñoo xam ne 6000 francs ñuy joxe.
Léegi loolu nga dajale ko, xoolal Sénégal ñaata nit tey la encaissé seen 5500. Ne leen wéyi logement sociaux état. Donc loolu gëm naa ne escroquerie bu doy waar la boo xamante ne teg na ko ci kaw nit yi. Mais ma gis ab tweet bu jóge ci sa femme qui dit que la gendarmerie d'Ousmane Sonko a arrêté mon mari. Man je me dis non mais ñii non, yow yaa def say toj toj, ñu jàpp la nga ne gendarmerie Ousmane Sonko. Et puis dans un pays tu te permets de dire que yow gendarmerie bi gendarmerie Ousmane Sonko la. C'est même manquer de respect à la gendarmerie. Donc na ci yoon def li mu ci war a def, dëkk bi jub jubal jubanti, ku fi dëng xam nañ fay ca fay fa nga xam ne moom mooy sa place. Nit ñi dinañ jub par force, parce que foofu lañ toll. On a un pays à construire. Wa te réew boo koy tabax, da nga koy tabax ci dëgg. Da nga koy tabax ci njub. Mais ñoo xamante ne ni tout le temps ci seen ay xeetu pratique, ci ay caaxaan kase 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 la ñuy nekk. Nga jóg tey jii dem teg dil nit ñi, encaissé seen xaalis yoo xam ne tegul fenn. Donc loolu jàpp naa ne war nañ cee def liggéey bu am solo la nga xam ne nii moom la mérité ñu teg ko ko, et puis que ñuy éviter à chaque fois di jéem a jaxase wala def amalgame, parce que bi ñu koy teg loxo ci loolu, dafa fekk mu bind livre boo xamante ne fàtte naa titre ba. En tout cas Al Bachir la dippee.
Sëñ Mountakha la ko Sëñ Mountakha Bachir la duppee boobu.
La dippee livre bi. Am ñu jéem a def amalgame comme quoi que livre bi mu génne moo tax ñu jàpp ko.
Déedéet.
Donc pour man nañ def très attention, dafa def ay toj-toj yoo xam ne moom lañ ko tegee loxo. Et il devra rendre compte devant la justice ci xaalisu jàmbur yi mu doon encaissé. Projet wu logement sociaux yi mu doon wax nit ñi. Te bu leen neexee sax ngeen dem chargé waale si ces insultes yi mu musoon yàgg di tenir contre Ousmane Sonko bi muy nekk opposant ak bi mu nekkee ci pouvoir bi. Saaga boo xalaat demal nga wër ko, saaga boo xalaat saaga na leen ko. Donc je pense que tey na rendre compte devant la justice. Mu assumer ko, mais ñu bàyyi à chaque fois nit ki, c'est-à-dire yow dëkk bi ba la justice woowee sax waxoo président de. Mais premier ministre ngay wax, Ousmane Sonko. Xam naa Sonko moom.
Sonn na de. Ma ne ko sonn na de.
Waaye soxna si nee na jëkkëram Sonko moo ko enlevé.
Wax dëgg Yàlla sonn.
Doy na waar.
Doy na waar moom. Alors Vito, yow it la mooy doon sa lecture ci loolu?
Ñu roy ci Serigne Mountakha rek. Waaw, Serigne Mountakha de moom yenn wi ko maamam bàyyil fii, ñaawlu ci dara. Moom Al Bachir xaarul dara ci nguur gi, ndax ay maamam foofu la ñu tegoon seen tànk. Bëggul dërëmu kenn.
Te lépp lu mu am mu ngi koy bokk ak askan wi. Mu doon modèle boo xamante ne le modèle mouride, mu doon modèle boo xamante ne dañu ko war a jàngale ci école yi, parce que mooy wane ne mbooloo lu mu songu daan ko. Mais day fekk ñu déggoo, day fekk ñu àndandoo, te day fekk tamit ñu bokk objectif. Lu mu loolu daal la waroon a roy ci Serigne Mountakha. Léegi nag moom gaa ñi ne ko xaw ma noo mënti tudd daal, waaye boo defee loo xam ne waroo ko def, yoon dina dal sa kaw, na yoon dal da kawam daal. Mais daal comme On a confiance à la justice.
Yoon kay dal na ci kawam.
J'ai confiance à la justice de mon pays. Loolu gëjoon naa xaa dégg de.
On a confiance à la justice de ce pays.
Moom kay Ma ngay garde à vue. Moom ma ni moom kay ma nga ca loxol yoon, yoon na ngi def liggéey.
On a très très confiance à cette justice.
Vraiment. En tout cas mu doon lu doy waar nag noonu aussi lii di direct bu fële ci Assemblée nationale dina dikkaat léegi. Aïdara ak Mohamed ñi ngi fa, waaye tamit lépp luy xibaar daal di bàyyeekoo ci 80 personnes yi nga xam ne ñoom nañuy jugé fële ci Saint-Louis, nekk ay garde yu bokkoon ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Loolee moo tax Barthélémy Dias teewul ci Assemblée nationale.
Mais Est-ce que procuration mënul am?
lépp lu ci xibaar. Waaw, non, procuration je pense pas. Bu fa nekkul kay dañuy observer carence, après nu jël kuy topp ci moom installé ko.
D'accord.
Waaw, ci yoon noonu la war demee. Waaw, en tout cas dinañ si dikkaat léegi léegi ci anam bu mu gën yaatoo. Moom moo jërëjëf, di la jaajëfal lu baax.
Jërëjëf.
Bokk ak yow bi la jotaay.
Jërëjëf. Ayib Daffé, président de l'Assemblée nationale daal, xanaa xalaat naa ne sànq yaa ngi laaj Vito. Waaye man daal pressentir naa ko daal.
Vito tapette la.
Waaw, man daal pressentir naa. Waaw, lii moom kenn moom moo see vaar pressentir, man maa pressentir man. Waaw.
Da nga koy yëg.
Waaw, bëgg naa ko aussi.
Moom kay li ma bëgg wax loo pour yow, Ousmane Sonko lan mooy xalaatam?
Non, mais waxu la Ousmane, yow moom waxu la xalaat Ousmane Sonko, yow sa xalaat yow.
Sa xalaat yow.
Non, basé wu ci bu ne ma tey jii ci ñetti ñooñ, choix wu Ousmane Sonko lan lay doon pour yow?
Man nag bu doon man la. C'est-à-dire.
Mais alaaj, loolu bu nekkoon ñeneen ñi, dañ koy analyser de ba mu ne koroj kocc. Gis naa ci keneen sax ku ci analyser toog naan man ni ma xamee Ousmane Sonko, xam naa ne daf ñuy bett.
Naan day dem Assemblée nationale.
Kooku de
Nga gis xale yi war koo joxaat bi, monsieur le président, nga nekk fa naan eh taisez-vous.
Bu leen ma
Taisez-vous, tu as 5 minutes. Non, Sonko yow Sonko li mu ñol ñol rek daa doy, maanaam nekk fi di ñu war a ñen ñi war a dàggasante ak moom ak naan ko président loolu ñu yàq ko taxaw, mais saa
ci yooyu laa newul bu ma fi nekkee daal la ma xam. loolu lu leer laa la wax. Ñeme na fa nekk gars yi kii mu wàcc commencé dóorante arrêt foofu. Ñu ñëw lu leer laa la tegal. Comme que ay mbéri si la ba nu raagee ba raag ba pare ba ñu ñëw tàllal ko micro mu toog naan daa am kenn ci ñoom ku nekkoon fii waaye duma naa ko ba mu Futti na, duma naa ko ba futti ko.
futti naa ko.
Talul sax ay dàllam.
Parce que non mais.
Kee toog fee naan arrêt laa ko dóor.
Violence, c'est-à-dire nit ñi mën nañ lay saaga nga muñ. Mën nañ lay façon xas bu ne ñu xas la ko, saaga la nga muñ. Mais nag góor gu ne léegi nga fekk ko dal ci kawam ne da nga koy dóor. Ah, loolu moom saa yi moo tax waa ji ne duma naa ko, futti naa ko. Li ma si jaaxal kay mooy mbiri.
Mbiri ba mu jëlee
mbiri nee na moom.
Moom imagine toi bu fekkoon Sonko mooy wax lii, bu nekkoon président assemblée.
Imagine Sonko war a toog fa naa asseyez-vous.
Asseyez-vous.
Ñoom Anta Babacar.
Non, nga boo gis assemblée bu neex.
Non, loolu beneen mbir la.
Asseyez-vous. Jërëjëf. Merci beaucoup Vito.
Ayca jaajëf Sylla, maa ngi lay gërëm di la di kontaan tout le temps. Nekk ak yow fii di def bile live, c'est un énorme plaisir. Di joxante dig daje suba incha allah 13h sur 313 digital avec Vito Gaye.
Borom Karak.
Bul fàtte nag rendez-vous du vendredi bi.
Incha allah.
Incha allah, bu ko fàtte.
Bàyyi ko sama loxo.
Bu ko Jo dénk naa la communication.
Jërëjëf Vito. Sa xol na sedd.
Jërëjëf kon.
Jërëjëf.
Mën naa jël sama kaas.
Waaw, nga ànd ak moom.
Jël li ma moom dem.
Wallaxu na la sa witi.
Ma wallaxu.
Wala nga wallaxu si kaw.
Waaye nga ne yow Sylla, ndelu Ousmane Sonko bi lan lay nirool?
Jërë ngeen jëf.
Sylla amoo fitu wax ndelu.
Xam naa ni procureur bi ma gis nii. Procureur bi ma gis nii. Moom 13
Fii ba samedi, fii ba samedi.